Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا ولا خلاف نفا درا وجميع المؤمنين في الهدى. العاملين. الصادقين وجميع الصادقين واعزين وقنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا والرحمة وجعل فينا هدى وخيرا وقوة بنا عزا وديرا. العلم والعمل جوراني لخير دارين يجلباني. العلم والأمل جوراني لخير دارين يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا ولا خلاف نفا درا وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات السماء فيهم غدا وجميع المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru, di leen nuyu te di leen siyaar, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allahu, sunu yeneen sang yu baax yi ci dëkk bi it, ñoom ñëpp ku ci nekk noo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu te di tey ñaan ci sunu Borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def. Ñu ñëw ci jotaay bi nu baaxoo def ak yéen ajjuma ju jot bu 10 waxtu jotee di dem ba 11 waxtu tegal 30 minute. Ñu baaxoo séq gi yéen tomb waxtaan bu séentu nañ ci njariñ ci ki koy wax, ci ki koy def ak ñi koy déglu. Waaye bu ñu demee ba 11 waxtu jot, baaxoo nañu ubbi antenne bi. Bu boobaa ku dugg yitteel, incha Allahu dana jàppandi. Ci xarala gi Sëriñ Daaw Dëgg mi ngeen fi daan faral di dégg moo fi ne, waaye ci waxukaay gi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem moo fi féete. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, di ci jiital sunu sang si ni nu ko waxe, ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwunu kenn. Waaye di ci jukki Sëriñ Murtada Mbàkke moom Sëñ Fallu, macha Allah, di ko beral loxo, waaye di ko fàttaliku bu baax it ci weeru mag wi ñu dugg te di ko ci siyaar, mook ñim ko bokkal, mook ñim ko bokkal. Waaye du ñu fàtte sunu wëllërey bopp yi nga xam ne noonuy sawarloo ci liggéey bi, di nu woo guddi ak bëccëg, di nu ci soññ, waaye di nu dolli.
Danañu ca jukki it lu mu néew néew sunu mbokkum bopp Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Abdul Waduud, di ko ñaanal sa boroom gën koo jàppale, gën koo teg loxo. Waaye fàttewunu sunu mbokk Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Akram. Waaye du nu fàtte it mbokkam Sëriñ Cheikh Boussa moom soxna Aminta Dem ak Sëriñ Mbay Boussa Padaam, di siyaare wàll bu baax soxna si, di ko jox wàccuwaayam. Tey di jàpp ne ñoo ñii lu mu néew néew jàpp nañu ne fu nu ubbilee micro bi rek, jàpp nañ ne ñoom itam ñi ngi nuy déglu. Déglu yépp nag neex na lool ci nun, waaye day am déglu yu gën a neex, day am déglu yu ëpp valeur. Yooyu ñun, yooyu nu jukki ci la bokk. Waaye du nu fàtte sunu mbokk yi nga xam ne ñooy bokk ñun daara ji, Sëñ Moustapha Ndiaye ca Ndakaaru, Sidi Fall, waaye Sëriñ Mbàkke Deer ak Sëriñ Moussa Bey, ñoom itam bopp yi rek la ñuy tudd, ku defee yéene waale ñi ci des ci seeni tur. Fi ñuy tàmbalee sunu waxtaan nag, gannaaw bu nu nuyoo ñëpp, siyaare ñëpp, dana nu fàttali rekk ne weer wi nuy doog a dugg muy weeru rajab, weer lawu saa su ñëwee am na yu bari yu muy fàttali, waaye dafa laaj jullit yi ci seen bopp xam ne lu jiitu lislaam di ñëw, weer yi mi ngi fi woon, muy 10 weer yi ak yaar. Waaye da ci am ñeenti weer yoo xam ne sunu boroom mi nga xam ne ku mu sédd nga séddu, moo leen sédd worma ju joxu ko yeneen weer yi ci des. Yàlla moo ne 10 weer yi ak weer yi fa Yàlla 10 la ak yaar, waaye am na ci yenti weer yu ñu wormaal. Loolu alxuraan la. Yenti weer yooyu ñu wormaal nag, 10 weer yi ak yaar, alxuraan ma nga ci jublu muharram, safar, rabiul awal, rabiul axir, jumaadal ula, jumaada thaniya, rajab, shaaban, ramadan, shawwal, dhul qa'da, dhul hijja. Bu dee ci wolof, aw tam xarit, diggu gàmm, aw gàmm, rakki gàmm, rakkaate gàmm, maamu koor, ndeye koor, kori ak diggu tabaski ak wu tabaski, muy 10 weer ak yaar. Waaye Yàlla seppi ci yenti weer, cëral leen, jox leen worma ju joxu ko weer yi ci des. Yenti weer yooyu, lu jiitu lislaam sax, ña fi nekkoon te nekkuñu woon ci diine lislaam, ndax lislaam bi muy ñëw fekk na diine gëj fi ay at yu bari. Gannaaw bu diine catholique, diine chrétianisme demee, am na diggante buñ toog boo xam ne manees na ni diine ju yees amut fatra. Bi lislaam di ñëw fekk na yàqu gi yegg foo xam ne ci ak farfarloo akuk xëccoo ak ñàkk wéetal Yàlla, waaye terewut ñoom amoon nañ ay benn benn jikko yu baax. Bokkoon na ci yenti weer yi joxoon nañ ko worma joo xam ne lu ñu dund dund ci aw ay, lu aw ay masaana tàkk tàkk ci ñoom, bu yenti weer yi jotee dañuy teg seeni ngànnaay, jàmmoo ba weer yi jàll. Ñoom ceddo yi nga xam ne ñoom la fi lislaam fekk, muy jaahiliyatu gi, muy ñi nga xam ne ñoom la fi lislaam fekk te ñu doon dund ak ceddo, ñooñu nga xam ne ñu bari woon aw ay lañ te seenu ay daawul yomba fay. Loolu terewut fu aw ñeenti weer yi agsee dañuy riggal, li ñuy wax riggal la ñuy def diggu tabaski Aw tabaski, aw tamxarit, lu mu leen fekk, ay wu mu leen fekk, lu ay wa tàng tàng tàng, lu sawara sa tàkk tàkk, bu yenti weer yooyu ñëwee dañuy riggal ba weer yi jàll. Bu fekkente ne ña nga cay delluwaat, ñu dellu ci, waaye bu rajab it bu duggee ñu def nañ defoon ci ñetti weer yee. Kon weer yooyu, gannaaw ñooñu nga xam ne lislaam ñëwutoon, bokkuñoo ak ñoom diine, war leen a gën ni lislaam gën a complété, ni mu gën a mate diine yi ci des, ñun ni lañ gën a war a mate ñeneen ñi ci des. Buñ seetee rek li xel di nangu. Dafa mel ni ñun jullit ñoo war a ëpp ay bagages ñu ci des. Ku lépp bagage nag war laa gën a mën a baax. Gannaaw ñoom ñoo daan def bu weer yooyu jotee ñu riggal jàmmoo, séq jàmm rek, denc aywa ba seeni xol ba kere weer yooyu jàll, rawatina ñun. Kon bokk na ci liñ gën a war a mën a jàppe ci weer yi, muy al ashhurul hurum, weer yi Yàlla wormaal, ñu war leen a wormaal, war leen a jox àq ji leen Yàlla jox. Te ñeent yooyu, ñett yi ñoo dend, wax naa ko: diggu tabaski, aw tabaski, aw tamxarit. Waaye weer wii ñuy dogg dugg am ci juróomi fan ci tey ci la bokk, muy rajab, maanaam muy ndeyu koor. Kon ñaareel ba, buñ ko joxee worma ji ko Yàlla jox, worma ji ko lislaam jox, ci bësanteeg sunu xol, jéem a fay fépp fu fi ab taal doon tàkk, jéem a seeyal luy niroog mer ak mbañal te nekkoon sunu xol. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Waaye ci weer yooyu, muy lu baax, muy safaanu lu baax, lu ci nekk day ëpp, day gën a diis. Ki def lu baax ci weer yu ñu wormaal yii mooy ëpp ak pay ci ki ko def ci yeneen weer yi ci des, yeneen juróom-ñetti weer yi ci des. Waaye ki def jëfi safaan ci ñeenti weer yu ñu wormaal yii, jëfi safaan ja day gën a diis, bàkkaar bi day gën a rëy ci boo ko defoon ci yeneen juróom-ñetti weer yi ci des. Loolu di tomb bu mat a bàyyi xel, muy tomb bu ñaareel bi. Ki nga xam ne def na lu bon, ki nga xam ne toggoo na bàkkaar ci diggu tabaski, wala mu def ko ci aw tabaski, wala mu def ko ci aw tamxarit, même jëf yi bu ko defee ci yeneen weeru dul yenti weer yi ñu warmaal, bàkkaar ba mu cay am du tolloog bi mu ko defee ci weer yi. Kon jëf ju ñaaw day gën a ñaaw ci ñeenti weer yi. Jëf ju ñaaw, merum sunu borom mi jëf ju ñaaw di jur, boo ko defee ci yeneen juróom-ñetti weer yi, boo ko defee ci yenti weer yi ñu warmaal yi, mer ma day gën a rëy, day gën a tar, bàkkaar bi day gën a diis. Bàkkaar bi dañ koy ful, bàkkaar bi dañ koy ful. Waaye boo ci defee lu baax it nag, tuyaaba jo dañ koy gën a ful. Jaamu Yàlla ci ñeenti weer yii moo gën a diis, moo ëpp valeur, moo ëpp ak pay ci def ko ci yeneen juróom-ñetti weer yi. Kon xanaa weer yi ñu wormaal mat naa ràññi, mat naa xam. Jàppal ne def ci kooru ngàtt nga mu ëpp yool ci yeneen weer yi yu dul ñeenti weer yi. Def ci ay naafila yu guddi moo ëpp yool ci yeneen weer yi. Jël ci sa alal di ko joxe moo ëpp yool ci yeneen weer yi. Dox ci ay tànki jàmm moo ëpp yool ci yeneen weer yi. Waaye lor ci nit, lor ci nit ci ñeenti weer yi ñu wormaal, lor ci nit, bàkkaar ba day gën a diis boo ko defee ci yeneen juróom-ñetti weer yi. Yàqal ci nit, bàkkaar ba day gën a diis. Jël ci alali jaamur, wala rek ñu yem ci yàqal ci nit rek, yàqal ci nit daal bàkkaar ba day gën a diis boo ko defee ci yenti weer yi ñu wormaal. Kon weer yi jullit nag La ko war mooy li ma wax léegi. Lislaam, diine lislaam moo gën a mat ci diine yi ki jiitu yépp. Ndax Yàlla sunu boroom, ba muy doog a tàmbali diine, diine ji fi ñëw ju ne day mel ni mooy xaw a gën a woyof ja ca topp, day yokk, day yokk. Diine lislaam, Seydina Muhammad dong la Yàlla mas a jox 50 julli te bëgg aw xeetam di ko julli par bis. 50 julli. Yoo ko jiitu woon muy chrétianisme, ñaari ràkk la ñuy julli suba ak ngoon, te ñaari ràkk yoo xam ne amul rukkoo, amul sujjóot, ay taxaw la ak i ñaan rek, loolu ak yëkkati loxo yu mel noonu. Maanaam seenu julli, julli yooyu, julli suñ julli moo ko gën a sonle, moo ko gën a metti, moo ko gën a yàgg. 50 prières la Yàlla joxoon Seydina Muhammad. Noonu 50 ëppee, noonu 50 ëppee ñaar, noonu la diine yi gën a mate yeneen diine yi ci des. Kon ma jàpp ne Wolof Njaay nee na ku la mag ëpp lay sagar, maanaam ku la ëpp bagage moo la war a mën a ëpp ay pexe. Kon ñun suñu diine ji ni mu gën a mate yeneen diine yi, noonu lañu war a mën a gën a baaxe ñeneen ñi, noonu lañu war a mën a gën a bëgg Yàlla, noonu lañu Yàlla war a jarale nu tol noonu. Bu ñu ko defut dañuy yées, bu ñu ko defut rek dañuy yées. Bu ñu ko defut dañuy yées. Day mel ni mag muy gone gonelu, mag muy gone gonelu mooy ku yore bagage ba noppi yem ak koo xam ne amul ay bagage, ku am ay jumtukaay yu doy ba noppi yem ak koo xam ne loxoy neen la yor. Kon ñun rikkuwaay, rikkuwaay ñun jullit, ñun jullit nañu gën a xam sunu cër, nañu gën a xam la war ci nun ci ak góorgóorlu, ci pas-pas, ci gëm Yàlla, ci nangul Yàlla, ci nangul Yàlla. Kon weer wi di dugg muy weeru ndeyu koor, muy rajab, li ci ñépp bokk, li ci ñépp bokk, nga xam ne képp kuy taxaw say tànk di féete suuf, sa bopp di jëm kaw, ndax nee naa la yemul rekk ci jullit yi, war ma ji ko Yàlla jox jiitu na lislaam. Te it yëpp jëf ju baax joo ci def mooy ëpp yool boo ko defoon ci weneen weer wudul yenti weer yi ñu wormaal. Waaye jëfi safaan joo ci def, bàkkaar boo ci toggoo mooy gën a diis yeneen weer yi boo ko ci defoon. Kon loolu ku ne war naa xam loolu te bàyyi ko xel. Ku ne war na koo xam te bàyyi ko xel. Noonu la weer yi ñu wormaal demee. Gannaaw bu ñu xamee worma ji ko Yàlla jox te mu jiitu lislaam, xam it diis gu jëf dana ko diis ci ay peesekaay, nay ju baax, nay jëfi safaan. Gannaaw bu nu ko xamee ba bàyyi ko xel, fexe ba tàggatu ci ba bari suñuy jëf yu baax waaye néewal suñu jëfi safaan. War na noo bàyyiwaale xel ci ne ndeyu koor ku ko wax, boo waxee wenn weer rek daal di wax koor. Boo nee ndeyu koor loo ciy teg? Asafra. Boo nee maamu koor, déedéet, boo nee ndeyu koor baraxlu nga ciy teg, daal di ciy teg koor. Te du ñàkk moos am na ay jullit yoo xam ne weeru kooru daaw wa ba léegi bàyyee na leen bor boo xam ne lijjanteegunu ko, lijjanteegunu ko. Loolu du ñàkk am na ay jullit yoo xam ne doonte loolu ak càggante la, weeru kooru daaw 10 weer, lu tolloog 10 weer dox fi, ngay traîner ab bor ba weeru koor wu war a ñëwaat. Loolu ak càggante weesu ko, ñaari weer dong nga ci des. Kon weeru rajab saa su ñëwee, ñi dese ay bori koor war nañoo xam ne sens ba ñu amoon mi ngi wàññiku. Weeru koor boo ci amee bor boo xam ne sharia nangul na la ngànt la taxoon nga am ko, Muy loo xam ne Yàlla moo la ko teg, tegu ko sa bopp. Sariya may na la nga bañ a woor, waaye bu ngànt la jeexee nga fay bis yooya. Ni ñi amee bor ci julli, noonu la ñuy amee bor ci koor. Waaye boru koor, sariya day bëgg, lislaam day bëgg nga fay ko balaa weneen weeru koor a ñëwaat. Boo ko fayee ci diggante bi, fay dong ngay def, dara du la ci war lu weesu fay. Benn fan la woon, fay, wooral benn fan, yéene caa fay bis booba. Yàlla daal di la koy jël tegal la ko foofa. Weer wa daal di mat sëkk. Ñaari fan nga ci am, fayal ñaari fan képp. Yàlla daal di koy jël pooseel la ko ñaari fan yooye, sa weer daal di mat. Nu fan ya toll rek, boo ko wooree, dalay daal di wàcc, sa weer day daal di mat sëkk, li ñuy wax complété. Waaye boo yeexee ba weeru koor fekkaat ko fi, boobaa fay rek du la ci war, da ngay boole fay ak leneen lu ñu lay teg, da ngay boole fay ak kafaara. Kon weer wi ñu nekk, ñiy wax ci diini war nañu fàttali lool yi. Ñaari weer dong moo ci des si ñu amee woon boru koor ca weeru daaw wa. Ñaari weer dong moo leen dese. Bu ñu fayut bor yooyu, nay benn fan, nay ñaar, nay toll nu mën a toll, bu ñu ko fayut ba weeru koor yi ñëwaat, fay ak kafaara lay doon, dootul doon fay kese. Loolu nag bërki démb rek maa ngi koy wax ak benn soxna boo xam ne ba léegi nee na ma mi ngi ci am 5 fan yoo xam ne fayeegu ko, 5 fan ci weeru kooru daaw. Nee naa ko loolu ak càggante la, ak càggante la, te boo ci jógut ba weeru koor fekkaat ko fi, doo fay dong, da ngay boole fay ak kafaara. Te ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Yàlla duñ fayante ak moom, ñooñu ñi ngi ci réer, ñooñu ñi ngi ci lëndëm. Jaamu Yàlla, nay julli, nay koor, nit ki da ciy amee bor ni muy amee bor ca bitig ba. Julli yi laa ne, julli yi, képp ko xas masër te it nangoo dund ci lislaam, wax laa ilaaha illa benn yoon ba dugg ci diine ji, waxtu julli wu jot julli da laa war. Weeru koor wu agsi fekk la nga wér, woor da laa war. Julli goo ci julli te amoo benn ngànt, asawala, julli goo ci bañ a julli te amoo benn ngànt, benn bis boo ci bàyyi ci weer yi la fekk ci jamono te nga yëg ko te amoo benn ngànt, bor lay doon boo war a fay. Bor lay doon boo war a fay. Bor bi séqoo ko ak Yàlla, ak sa, yaag sa bopp nga ko séqal, yaag sa bopp nga ko séqal, sa conscience nga ko séqal, séqoo ko ak Yàlla. Ñi naan duma fayante ak Yàlla bor, bor boobu séqoo ko ak Yàlla. Julli yi nga amee loon war koo fay, bori julli yi, bori koor yi, séqoo ko ak Yàlla ba naan duma fayante ak Yàlla bor. Sa bopp nga ko séqal. Na di julli lu mu bari bari, nay ay koor lu mu bari bari, da nga ko war a fay benn par benn. Bu fekkee nag sàggan nga ba weer wa ñëwaat, bori koor bu ko weeru koor fekkaatee ci yow, da ngay boole fay ak kafaara. Loolu dafa laaj ñu koy fàttali, waaye rawatina bu weer wi duggee, bu ndey koor duggee, day mel ni lu jàmp, day mel ni lu jàmp. Waaw, ndax ñaari weer dong moo la dese. Ñaari weer yi boo ci yeexee ba bañ cee fay sa benn fan bi nga amee woon daaw ca koor ga, boo koy fay doo ko fay dong yem ci, da ngay boole fay ak kafaara. Kafaara nag yombut, ndax mooy woor ñaari weer yu tegaloo, ñaari weer yu tegaloo yoo xam ne boo ko daggee, boo tàmbaliwaatee, boo ko daggee ci sa coobare, booy tàmbaliwaat da nga koy, la nga waroon day niil, da nga koy tàmbaliwaat. Ñaari weer yu tegaloo lañ wax, yu toftaloo, ya ko jiitu jërul ma koy limaale. Kon rajab muy ndeyu koor. Fàttali ci yett yooyu day baax. Fàttali ci worma ji ko Yàlla jox. Fàttali ci Am solo gu jëf dana ko am solo, nay jëf ju baax ji, nay jëfi safaan. Boo ci def ci ñaar yooyu day ëpp xiima bi, day ëpp diisaay ba, day ëpp ci Yàlla, maanaam ca peesewukaayu jëf ya ci yi nga def ci yeneen weer yi. Loolu jullit bu ne war na koo xam. Waaye waras na cee fàttali it ñi amoon bori koor ñu jéem a xam ne luy jot jot na, ni ñu koy waxe. Kon yooyu nekkoon na yoo xam ne mënoo su ko woon a ñàkk fàttali, muy yu jëm ci weer wu am solo wii nga xam ne moom la ñu dugg, muy weeru Rajab. Bu nu bëggee dem nag ci bunt bi ñu doon waxtaane ci jataay yi fi mujjoon a jàll, muy tooñaange yi, maanaam tuumay tuur deret wala tuumay gaañ nit ci yaramam, naka lañ koy saxale ak lu ca sariya santaane. Dana laaj rek ñu fàttali ne daa bokk ci li tax diine jóg. Yàlla dafa fonk doomu aadama, da ko fonk. Fonk ko moo tax mu bëgg ku koy sàmmal yi gën a am solo ci moom. Yi gën a am solo ci moom mënees na ko tënk ci juróomi mbir. Muy bakkanam, ndax bala ngeen naam ne fa. Yàlla daa bëgg ku nekk nga fonk bakkanu doomu aadama. Bul def mukk mukk lu koy xañ bakkanam. Xañ googu bakkanam, Yàlla teg na ci ab yar boo xam ne moo di ku rey ñu rey ko. Loolu rek la ci Yàlla teg. Ku rey te tey ko daal, dañ la war a rey. Ku rey te juum it, ku fekkee da ngaa rey juum, am na luñ la war a teg ba bu ëllëgee nga xam ne lii nga waxuma la yow, waaye ña ko yëgoon, ña yëgoon xew-xew bi ak lañ la ca teg, ku ko doon xalaati duutoo ko def. Kon Yàlla bëgg ñu sàmmal nit ñi seen bakkan yi, bu kenn def lu ko mën a rey wala lu ko mën a gaañ. Waaye bëgg na it ñuy sàmmal nit seen der yi, maanaam seen honneur yi, maanaam der, deru nit. Yàlla bëggul ku yàq der, sharia bëggul ku yàq der. Am na kàddu yoo xam ne boo ko tegee ci nit, fa mu nekkoon ñu xamee ko fa, bu ñu déggee loola, kooka dootul xaj foofa, dootu fa jar ni ñu koy waxee ñaari dërëm, dootu fa jar lam fa jaroon. Ba am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee nit, bu siiwee ñaare, kooka bu amee jom day toxu, day dem feneen fu sori foo xam ne kenn xamewu ko fa, ndax yàq nga fa deram. Kàddu yooyu ay pen, ay yar yu metti la ci lislaam teg. Yàlla bëggul, lislaam bëggul ku yàq derum nit. Gannaaw bu mu sàmmloo bakkan yi, dafa sàmmlu der yi. Muy ñaar, muy ñaareelu mbir mi ci Yàlla bëgg ñu koy sàmmal nit ki. Waaye Yàlla bëgg na it ñuy sàmmal nit ñi seen pas-pas. Seen pas-pas, mbirum pas-pas, Yàlla moo ko méngoo. Lam ci bëgg mu leer moo koy jàngaleel boppam, mooy tànn nitam, xamal leen ko, saleen ko, ñu ñëw sako nit ñi, bàyyiwu ko kenn. Loolu mooy diine yi, al adyaanu samawiya. Yàlla moo tànnoon yonente yi jiitoon yoon leen ci jaam ñi. Bañ demee ba mu soob ko, mu toog ab diir, moo tànn ku ñuy wax Seydina Muhammad, jox ko lislaam, mu andi ko. Da doon sàmmulu pas-pas yi nit ñi. Lam bëgg ñu gëm ko, moom la jox Seydina Muhammad. Lam bëgg ñu bañ koo gëm, indiwaale na ko zulumaat yi nga xam ne ay lëndëm la. Alxuraan guddal na foofu lool ci mbirum pas-pas. Ay ati ati at Alxuraan jàngale lu dul pas-pas, pas-pas bu baax, pas-pas bu dëgër, pas-pas bu leer. Kon Yàlla bëggul kuy yàq pas-pas yi nit ñi. Gannaaw boo leen sàmmalee bak seeni bakkan, bañ caa jéem dara, bàyyi ko na ko Yàlla def, dafa bëgg ngay sàmm der yi. Bul yàq, bul wax, bul def, bul xalaata def lenn luy yàq derub kenn. Waaye diine yi, pas-pas yi it, fexeel ba mu ñoŋ, fexeel ba mu wér, fexeel ba mu leer. Ñeenteel ba Yàlla daa bëgg kuy sàmm ngirtul nit ki. Yàlla bëggul rek ñun doomu aadama ak nim nu fonke ak lim bëgg ñu, nim bëgg ñu taxawee ko ci pénc mi. Bëggul rek doomu aadama di jur, di jur, maanaam di juddoo ci ne, maanaam ci nu ne. Yàlla bëggul doomu aadama di juddoo ci nu ne. Moo tax mu dugal loxoom foofii. Gannaaw dañoo war di yokk xeet wi, dañoo war di jurante. Yàlla ne, ndax lislaam bi mu ñëw fekkoon na fi yeneen doxalin, doxalin yu yoo xam ne nitewut ak rabe la gën a jege. Ndax dégg ngeen ñuy nettali ko, waxtaankat yi ci diine danañ waxtaan, danañuy wax ne, rawatina ñuy waxtaan ci mbirum jigéen, ak ju Yàlla joxoon jigéen. Dañuy wax ne jigéen lu jiitu lislaam, nit daana faatu bàyyi fi ay soxna, doomam yu góor yu mag, moom ki faatu, doomam yu góor yu mag dañuy tànn ci ay soxnaam yu ndaw. Loolu dégg naa ñuy waxtaan ci gëdd gu lislaam jox jigéen, ne lu jiitu lislaam nit baayam daana faatu bàyyi fi soxna su ndaw, mu xemmeem ko daal di koy jël, am nga mu ay doom, nga xam ne magi ñooña ay rakkam lañ, waaye ñi ci des moo leen jur. Loolu xam nga lu ñàkk solo la, loolu xam nga nitewut. Moo tax lislaam ñëw organiser am njur, organiser nu ñuy dencante, nu ñuy sëyante. Am na nu nit ki demee nit ki mu ne da ko xaraam, sëy mënul dox seen diggante. Loola Yàlla dénk ko kenn ci méngool boppam, bind ko ci Alxuraan, jox ko Seydina Muhammad, mu indi ko jàngal ko jaam ñi, ci la bokk. Ñu war a sëy ak ñu wërta sëy, loola Yàlla moo ko jàngale. Kon Yàlla, sharia daa bëgg ñuy sàmmal nit ñi seen ngirt, bëggul rek ku ne juddoo fu ne. Danañuy wax ne rab yi sax am na ci ñoo xam ne du ñu jote ak maanaam ku si, maanaam ku bokk ak ñoom yenn yi. Dégg naa ñu koy wax. Nee nañ fas boo bëggoon mu jote ak ka ko jur du nangu. Fas mii, moom fas mii, nee nañ boo ko bëggoon a boole ak yaay ja ko juróon, nee nañ du nangu. Lu ñu sore sore, lu ñu gëj gëj a gise, boo ko bëggoon a boole ak yaayam du nangu. Loolu waruma la. Kon yi nga xam ne moom lu bëgg, moom la Yàlla bëgg ñu koy sàmmal nit ki, te muy bakkan ba, der ba, maanaam pas-pas ba, ak ngirt la, fan lay juddoo ak nu mu fay juddoo. Yooyu yu am solo la, yu mat a bàyyi xel la. Te daa mel ni léegi ñu ngi koy bëgg a gannaawal, ñu ngi koy bëgg a sàggane. Gannaawal ga ak sàggane ga moo jur agression yu bari yi, dee yu bari yi, dee yu bari yi, moo jur yàq der yu bari yi, moo jur foyee gi ñuy foyee sun pas-pas yi, lu nekk ñu dugal ko ci. Foyee gi ñuy foyee sun pas-pas yi, lu nekk ñu dugal ko ci. Fàtte gu ñu fàtte ne diine lislaam ak diine yi ko jiitu woon te jóge ci Yàlla dañoo ñëw ngir sàmmal nu sunu pas-pas yi, waaye dañoo ñëw ngir sàmmal nu sunu ngirt yi. Bari gi njaaloo bari ak woyof gi mu woyof, la ko waral mooy fàtte guñ fàtte ne daa bokk ci yi diiney dox, mission diine, ngir ñu sàmm sunu ngirt yi. Juróomeel bi nag muy alal ji. Lislaam dafa bëgg ku ci nekk la ngay moom, nga moom ko ci anam gu rafet. Nga liggéey ko ñu fay la, wala nga donn ko ci say waajur, wala ñu may la ko. Yooyu mooy amin yu dagan. Yeneen amin yi ci des yépp lënt na. Na nga ko donn, na nga ko liggéey ñu fay la ko, wala ñu may la ko. Boo foree sax moomoo. Boo foree dañ la ne dencal te nga siiwal ko nangami weer. Bu borom feeñee nga jox ko, bu borom feeñut nga saraxe ko wala nga jëfandikoo ko, te bu feeñee te saa soo ko gisee nga fay ko. Kon loolu moomoo ko. Kon moomoo ko. Lañ la abalit, loola it da nga koy delloo, moomoo ko. Lañ la lebal noonu mooy abal rek. Kon juróom yi, Nit ku nekk war nga koy sàmmal ñépp, war nga koy sàmmal ñépp. Muy bakkan dafa sacré, kenn waru caa jéem dara. Rey Yàlla rekk ko war a def. Waaye deru nit ki wareesu caa teg genn kàddu gu koy yàq, genn kàddu gu koy yàq. Waaye pas-pas nit ki kenn waru caa jéem lenn lu koy yàq, wala nga di ko yoxamal, wala nga di ko gàkkal. Waaye ngirte it, ni nit kiy juddoo ak fa muy juddoo ak nu ñuy jurante it, dañ koo war a bàyyi na ko lislaam jàngale. Dañoo war a def lanu ci Yàlla wax. Juróomeel bi nag mooy sunu alal yi dañoo war di ko sàmmante. Ku ci nekk nga fexe ba looy am nga am ko ci anam gu dagan. Yooyu yii yëpp bu ci nekk lislaam wax na ci lu baree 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 bare. Boroom xam-xam bind nañ ci ay téere yu bari. Du ñàkk nag jalgati yooyu am ci yooyu ñu wax. Nee naa bakkan dañ ko war a sàmm, waaye léegi-léegi nga gis nit ku rey nit, hein? Ab der dañ ko war a sàmm, waaye léegi-léeg nga gis ku wax nit loo xam ne dootul jar dara fa mu dëkk, ba day dem ba day sempi néegam yóbbu ko feneen tuxu fa, wala mu teg njëm réer mër, kenn dootu xam fu mu ne, te fekk lañ ko waxoon foofu moo tax. Waaye léegi-léegi nit ñu yàq pas-pasam, léegi-léegi njaalo it day am. Loolu muy anam goo xam ne nit ki day dem ba juddoo ci noo xam ne du ca kontaan, te it valeur ba mu waroon a am, na mu waroon a siggee, du siggee noonu, te juddu baa ko waral. Waaye ñi ngi naxante it ak a worante ak a sàcc ci alal yi. Yooyu yëpp nag sharia da caa teg ay daan, da caa tegi daan. Kii jël alalu jàmbur, sharia day bu demee ba gis ne kii kat jël gii mu jël defu ko ci lu dul ak yàqu, day dem bay daggalu loxo. Waaye ki njaalo it dañ koy, sariya day bëgg ñu woo ko ca pénc ma, woo yëgle ko, ñu dóor ko nangami yar. Googu gàcce, googu gàcce kenn bëggu ko, kenn bëggulu ko sa waay. Waaye sariya bu koy def daa bëgg njaalo jóge fi. Looloo tax mu santaane ko. Sariya buy dagg loxob ki sàcc daa bëgg sàcc jóge fi. Ma ngay sàmmlu alal yi, waaye kii dóor luy yari yoon, kii reylu ku am jabar ba noppi di njaalo, daa bëgg njaalo jóge fi. Waaye diine it am na yoo xam ne boo koy wax, wala yenn pratique yoo xam ne boo koy def, nga xam ne day yàq pas-pas. Loolu moo tax sharia bëgg ku ab jabar, bu ñu demee ba xam ne kii day jabar, kooku day yàq pas-pasu nit ñi. Sariya day dem ba kooku da koy dàq, génne ko foofa, day dem ba da koy reylu. Kon yi dara tuutiwu ci, dara tuutiwu ci, ay mbir la yu rëy. Lépp luy jël alalu jàmbur ci anam gu sariya nanguwut, lépp luy tax góor ak jigéen di jote te mayewuñ leen, lépp luy tax nit ki pas-pasam di yàqu, te bokk na ca li gën a fës muy ak njabar. Boo gisee lislaam teg ay daan yu mag ci ab jabar, dem ba ki nga xam ne moo dem di fekk jabar ba sax, ka nga xam ne day jëfandikoo njabar, ka koy fekk sax dem nañ ba ne dana toog ab diir gannaaw bu mu demee jabar ba bu ñëw, te ak jaamu Yàllaam kenn du ko nangu. Am téere yu dem ba ne 40 guddi, maanaam ku dem ci ab tënikat wala ab gisaanekat wala kenn ci kuy def yëfi yooyu nga xam ne sharia da ko jàpp comme njabar, bis ba nga ca demee da nga toog 40 guddi yoo xam ne kenn du la nangul julli, du koor wala leneen. Loolu bëgg njabar jóge fi moo tax, ndax njabar day yàq pas-pas. Ah, ak njabar day yàq pas-pas. Naka lay yàqe pas-pas? Li la dal Yàlla teg la ko, nga dem ca koo xam ne gëm nga ko ndax ma ngay yëng, ma ngay woote yooye, nga dem mu jiñal la ko nit, tuddal la ko xees, tuddal la ko ñuul, tuddal la ko am taxawaay ki, ah, te néewaana moos. Kër gu nekk am na ko xees ñaare, kër gu nekk am na ko ñuul wala mu am ko am taxawaay. Kooka ma ngay yàq pas-pasu nit ki.
Te léegi jamono ji yooyu dafa bari. Nit dara du ko dal, nit sax day dee, ñu am luñ ca ñaaw, ñu am lu yuñ cay wax. Yooyu mooy yàq pas-pas. Sariya bëggul lu yàq pas-pas. Waaye am na yoo xam ne boo ko waxee nit, boo ko tegee ci derum nit, sariya da lay dóor lu yare yoon, mën naa dem ba rey la. Kon yooyu ci lañ doon waxtaan. Waaye ña nga woon jég, ña nga gënoon a màcc la sunuy wax ci lu jëm na ci jinaayaat yi, maanaam tooñaange yi. Nit ki bu fekkee dañ koo tuumaal ak rey, wala ñu tuumaal ko gaañ bu mu gaañ nit, dafa am yu am solo yoo xam ne sharia moo ko ca wax. Ña nga woon ca sunu téere bu ñuy tudde Siraaju Saalik, muy benn ci saraa yi ñu saraa Ashalul Masalik, téere Ashalul Masalik. Lañu ca wax, bu ñu ko bëggoon a tënk, dañuy wax ne tuumay rey wala tuumay gaañ mi ngi saxe ci benn ci ñett yi. Benn, ka ko def ñëw ne maa ko def, maa ko def, maa ko jublu te dara daluma, maa ko tey ci ak maa ko def, maanaam ci ak coobare. Wala kañ ko def ne diwa ma ko def, waaye nag am na ñaari seere yoo xam teg nañ ci seeni gët. Ka ko def wax na lu jiitu muy dee, kañ ko def wax na lu jiitu muy dee, waaye yemuñu rekk ci ak waxam, am na ñaar ñu ci teg seen bët. Joxoon nañ ay misaal yu leer, ñaari ñoo xam ne wóolu nañ leen, xam nañ leen, muy àddalay ni ñaari yooyu maandu yooyu. Maandu ga it am na, du rek ñoo xam ne dañ ne dañoo maandu rek. Sariya ci boppam daa bëgg ñi maandu ñu seet ci ñoom ay critères, ay melokaan yoo xam ne ñépp dañuy maase nangul leen ko. Muy nañ bokk ci diine ji, ndax ku bokkul ci diine ji, ku diine ji tënkut, doo ci doy seere. Waaye nañ doon mag, ndax ku doonagul mag dañuy jàpp ne am na yoo xam ne mënagoo koo xam. Muy ñi nga xam ne dañoo maandu, ku maandu, ñaari woy seere yoo xam ne dañoo maandu. Maandu mooy ne na ci lislaam, na àgg ci at ñu togg ko jëf, na nekk góor bu fekkee ci yenn yi la, waaye na nekk as gor, na nekk ku bañum rus, waaye na nekk koo xam ne xame nañ ko ci mbaax, buñ ko xamee ci ak càggante. Kon maandu rek du doon koo xam ne sama yaama neex lay doon, day nekk koo xam ne sart yi sariya bëgg daje na ci moom. Bu fekkee ki nga xam ne moo rey nee na man maa rey, maa ko rey, maa ko rey te maa ko jublu woon a rey, juumu ma, jaawalewu ma, rey ko laa jublu woon, loola doy na, nañ ko daal di teg lañ koy teg. Wala ki nga xam ne moom lañ rey mu wax ne lu jiitu muy dee ne diw moo ma def lii, su ma ci dee moo ma rey, waaye loolu rekk du doy, ak waxam moom du doy, dañuy bëgg ñu wut ñaari seere yoo xam ne dañ caa teg seeni gët. Sariya day bëgg toujours li muy def mu teg ko ci yoon, mu teg ko ci lu wér, te bañ a nekk ay làmbatoo ki njort. Ndax gannaaw day dóor yari yoon wala mu rey, dem ba da koy génn fi mu dëkk, mu dem feneen nangami at du fa sañ a ñëw, loolu bala ko sariya def fu wóor la koy teg. Kon benn daal faaw ki def yëf yi ñëw joxe boppam ne man la, wala kañ ko def ne diwa ma def lii, Yàlla dogal gannaaw bu mu dee, waaye ñu wut ñaari seere boole ci. Wala bu fekkee loolu amut, aw nit a ñëw rek ne kii kat moo rey sun mbokk mi, ñu ngi leen luy seeni seere, lan mooy seeni firnde, Ñoom dañuy daal di war a wut ay firnde, ay firnde. Amuñu ku ci teg seen bët de, comme àdd lay ni ñaari woy seere yu maandu amuñu ko, amuñu ñaari ñoo xam teg nañ seen bët, amuñu kenn ku ci teg seen, waaye nag am nañu ay màndarga. Màndarga yooyee ñu dajale ko, yokk ko ci, dëgërale ko seeni wax. Waaye ba tey sariya du tax mu dang nangoogun. Buñ demee ba màndarga yi bari, tuuma ja gën a dëgër, sariya day bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo kalaame waa ji ne moo rey seen mbokk, ñoo indi firnde yu bari yii, te firnde yi di firnde yu nuru lu leer. Sariya day bëgg ñu bañ caayam, nañ nangoo giñ 50 ngiñ, 50 giñ. Te 50 yi du bëgg kenn def ko, lu mu néew néew na ko ñaar def, waaye lu mu gën a bari moo gën. Sariya day bëgg rek complot lay daw, te luñ gën a bari complot di gën a néew. Ñaar mën nañoo complot, kenn mën naa am leneen lum xool, waaye bu fekkee nekk nañ mbooloo, ñaare mbooloo la complot gën a néew. Kon boo jàppee ñetti màndarga yi ma wax, ci la tuumay rey di saxe. Ba ci njëkkoon mooy ki rey ne maa ko rey, maa ko rey, te ba ma koy rey, rey ko laa jublu woon. Loolu sariya da ca daat doylu. Bu fekkee loolu amut, kañu rey ba mu laataan dee waxoon na ne diw moo ma def lii, su ma ci dee moo ma rey. Waaye am na ñaari ñoo xam ne teg nañ seen bët ba mu koy def loola, ba mu koy tiire fetal, wala ba mu koy sànni mool ba, wala ba mu koy def la mu koy def daal, teg nañ ci seen bët. Te ñaari ñooñu duñ nekk ñaar rek ñun foro ci mbedd yi, dañ nekk ñaari ñooñu xam, ñaari mag, ñaar ñu am diine, ñaar ñu setub der, nga xam ne kenn xamu leen ci caay-caay. Buñ nekk ay kàccoor, buñ nekk it ci benn diine bu dul lislaam, nañ ne ci lislaam, buñ nekk it ay gone. Gis nga yooyu yépp nag bu demee nag ba mu daje, ki ñu gaañ wax na lu jiitu muy dee. Ñaareel ba gis nañ ñaari nit ñoo xam ne ñu xam lañ te wóolu leen, te yi sariya bëgg ci ay seere yépp daje ci ñoom. Bu boobaa dañuy gëm la kee waxoon ba mu laataan dee, dañuy gëm ne dee gi mu dee lee ko diw defoon moo ko waral. Ñu daal di jëli kooko teg ko la sariya teglu. Ñetteel bi nag muy ka defoon gisuñu ko wala waxut, kañ gaañoon waxut ba dee waxut. Léegi nag li ci des mooy kenn it tegu ci bët, waaye mbokki ki dee am nañ ay piste yoo xam ne wóoluwuñu ko, maanaam am na yu ñu ñaaw njort. Yooyu ñu ñaaw njort nag dañ koy dajale, dañ koy dajale, dañ koy dajale, dañ koy dajale. Bu baree ba bare dana yegg foo xam ne tuuma ji dana xaw a dëgër, tuuma ji dana xaw a dëgër, waaye sharia du ci yem mukk, du ci yem. Day bëgg lu ko gën a wóor. Ka nga xam ne moo rey mi ngi fi waaye waxut dara, ma nga ne pat jàpp njaamuram, wala sax mu daw, waxut dara daal. Ki ñu rey it waxut lu jiitu muy dee, amul it ñu ci teg seen bët. Xam nga loolu lu jafee leeral lay doon, waaye sharia wut na yoon, wut na yoon. Yoon yooyu nag mooy enquête. Enquête dong nag moo ci des, ndax ka rey gisuñu ko, dégguñu dara ci moom. Ki ñu rey waxut ba dee, la ci des mooy enquête. Enquête bi waa jamono yi def nag, enquête bi nga xam ne moom la ñuy def nag ci homme de tenue yi, mbirum xel la, waaye mbirum njort la. Dañ koy tàmbalee ci ëttub ki dee. Dañuy laaj ñu doon ay xaritam, ñum doon jëflanteel, ñum doon liggéeyandool, ku ko mujj a gis, Fan yi fu mu nekkoon. Ak bu dee léegi ñu jël téléphone am, seet ñu ëppoon lu mu doon jokkool ak ñu mujj a waxal. Loolu mooy ay piste. Dañuy daal di dem nag léegi def enquête. Yooyu nag bu fekkente ne woo nañ mbokki ki faatu, ñu dajale ci yu bari, yu baree baree bari, ba tuuma ja gën a dëgër. Bu dee sharia moom du yem rekk ci yooyu. Yaakaaruma ne bu dee yoonu tubaab bi, bu dee yoonu tribunal am na ay giiñ, loolu yaakaaruma ko. Waaye bu dee ci sharia moom, bu dee ci sharia moom am na ay giiñ yoo xam ne dañ koy giiñloo ñi nga xam ne ñoo kalaame, ñoo indi maanaam mbir mi ci yoon. Su mbokk mi kat dañ ko rey, ku ko rey xamuñu ko. Bam laataan dee wax na déedéet, waxut, danoo ñëw rek fekk mu dee fii. Léegi am nañ ay jumtukaay yoo xam ne man firnde yooyu moo waxoon moom la ñuy dajale. Léegi sax dañuy dem ba dañuy seet yaramam, yaram wu ko mujj a laal, màndarga ya yaram woowa am, maanaam empreinte ya, yooyu yëpp dañ koy jël, ay màndarga la yoo xam ne ay firnde la yoo xam ne dañ koy dajale. Buñ ko dajalee ba gis ne nag diw mii mënta set, ñu doo ko jëli kooka. Kon yooyu macha allahu yu ci bari yoo xam ne sharia santaane woon na ko, yoon yi moderne yi jël nañ ko, ndax mbirum xel rekk la, mbirum xam-xam la, mbirum gëstu la. Waaye nag yépp ci tuuma lay tàmbale. Tuuma mooy diw mii dee na, kii lañ ko jiiñ, wala buñ ko ko jiiñut it am na daal yooyu ñaaw njort. Yooyu ñaaw njort nag ñooy représenté kañ tuumaal. Yooyu la ñuy jël di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey. Léeg-léeg ñu demee dem ba waaxu ba fekk nit këram ne ko nuus jàpp ci ay tuuma rek, maanaam ci ay firnde yoo xam ne dañ koo am. Nga xam ne kon macha allahu yooyu am solo la. Waaye sëñ Ablaye Samb moo nekk ci, moo wuutu al sëñ Daawuda ci xarala gi. Sëñ Mbàkke Mouhamad de moom ngeen di dégg muy wax ci microphone bi. Sëñ Ablaye, daa mel ni 11 waxtu jot na, kon mën nañoo ubbil antenne bi mbokk yi, ku bëgg a dugg mu ñëw. Numéro bi ñuy jaare mooy 88 628 13 37, ci la ñuy jaare pour dugg, 88 628 13 37. Ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw incha allah. Bu fekkee day wax ci liñ doon wax, macha allah, loolu moo nu gënal. Waaye bu amee leneen lu mu bëgg a laaj it wala lu mu bëgg mu jàll, loolu ba tey fa ahlan wa sahlan. Kon numéro bi mooy 88 628 13 37. Maa ngi woon ci màndarga yi nga xam ne danañ ko dëgërale, danañ ko saxale tuuma ci kuñ tuumaal ak rey. Benn, xam nga bu fekkee boroom ñëw na, ka def bu ñëwee ne maa def moom, loolu dañ koy daal di jàpp. Donte moom it nag danañ seet ba xam ànd na ak xelam, ndax kenn du ñëw rek ne maa rey kii ñu daal di koy nangu, ndax mën naa doon ku ñu yebal, mën naa doon ku ñàkk ànd ak xelam, mën naa doon it kuy am ku muy protéger, ku muy aar. Léegi-léegi yooyu yëpp jamono dem na ba firndeel ne mbirum tuuma moom faaw rek ab gëstu war na caa teg akuk leerlu, waaye duñ yem mukk ca lañ njëkk a jot ci ay kàddu wala ci ay firnde. Dañ koy gën a gas, dañ koy gën a xóotal. Kon jataay bi mujjoon a def, maa nga woon yemoon ca way wii di wax naan: wal qaatilu lmuxti li xurrin lazima maa aaqilihi diyatun munajjama.
Maanaam jóge naa ca ka nga xam ne moo rey te tey ko, léegi maa ngi ci ki rey te juum, ki rey te teyut. Wal qaatilul muxti li xurrin lazima maa aaqilihi diyatun munajjama billawsi athbitha ka amdin marra aw bi shuhudil maali laa in qarra. Boo demee ca saraaba nee na ki nga xam ne daa rey te tey, waxoon nañ la ca war, dañ koy rey. Ka rey te tey dañ koy rey. An nafsu bin nafsi, loolu alxuraan la. Ka rey te tey, buñ gëstoo ba am ci lu leer naññ ne moom la, dañ koy rey. Nañuy xamee ne moom la, moom lañ doon wax léegi, mu gën a tënku ci ñetti anam. Benn mu ne mën a wala kam rey tuddoon turam, waaye am ñu ca teg seen bët ba mu koy rey. Wala benn ci ñaar yooyu amut, ki rey waxul dara, ma ngay nëbbutu, ki dee waxul dara, kenn tegu ci bëtam. Mu des nag gis nañ ay màndarga, waaye def nañ enquête ba am ay màndarga, am ay firnde yu bari yu doy yoo xam ne daal taqal na, am na ñum taqal. Firnde yi bari na lool ba daal am na ñoo xam ne moom ñépp ñaaw nañ njort ci ñoom. Bu boobaa nag la sharia di bëgg nag mbokki ki faatu nag nañ nangoo giñ ne màndarga yi ñu andi lu leen wóor la. Ka rey génnagul, kañu rey waxut dara, kenn tegu ci bëtam, waaye firnde yi lañ indi, ñii indi nañ ay firnde. Firnde yi it bari na, leer na leeraay goo xam ne mënees na caa sukkandikoo, waaye sharia day bëgg ñu giñ ñoom ndax firnde yi wóor na wala déet. Fu mu amee yooyu rek dana daal di rey kee reyoon. Sharia moom du guddal, fu mu amee lu leer ci ki rey moom da koy reylu, waaw, da koy reylu. Waaye ki juum nag, ki juum, ki nga xam ne moo rey waaye teyut de, dafa juum. Loolu nag yaakaar naa ne xañ na jamono ji war naa bari, war naa bari, maanaam ñi nga xam ne def nañ nit lu ko rey waaye teyuñu ko, xañ na jubluwuñ ko woon a rey. Mën naa am ci agression, mën naa am ci ab jàppante, maanaam aw ay bagaar, waaye mën naa am it ci kuy liggéey, ci misaal ku yor wota sëf ci ay nit, di am nooy doxale ba am yu ca xew, am ñu ca gaañu. Woto ba moom kenn mënu ko tubaal ndax woto ba du nit. Ka doon dawal woto ba Yàlla jox ko xel, mu amit xam-xam ba sañ a dawal woto, sañ caa sëf aw nit, kooku la ñuy jiiñ tuuma ja. Waaye nag bu fekkee dafa juum, bokkut ak bu fekkee moo ko tey. Ragal naa ne du ñàkk xew-xew yu bari yi léegi, du ci ñàkk yoo xam ne bu fekkonte ne sharia ngi fi di àtte, du ñàkk accident yoo xam ne dañ leen di jàpp ne ñoom ñoo ko tey. Du ci ñàkk, ragal naa ko. Waaye dana ci am it ñoo xam ne danoo juum, teyuñu ko. Jóge nañ ca ña nga xam ne ñoo ko tey, léegi ñi ngi ci ñi juum. Moo tax mu ne: wal qaatilul muxti li xurrin lazima maa aaqilihi diyatun munajjama bi lawsi athbitha ka amdin marra aw bi shuhudil maali laa in qarra, laa in qarra an sulusi maqtulin alat aw qaatili wa duuna daa fi maalihi bil aajili wa qadruha 12,000 dirhami aw 1000 dinaarin wa ahlu niami maxaadatun labunatun labunu wa hiqatun wa jazatun takunu 20 20 wa maaha awjabu kafaaratan fi qatli amdin tundabu. Loolu, macha Allahu, lu leer la te jot sëkk. Wax na ci koo xam ne dafa rey ba noppi juum. Boo demee ca saraaba, nee na: wal xaatilul muxti ila axirihi, maanaahu anna man qatala xurran dakaran aw unsa, musliman aw zimmiyan, kabiran aw sagiran, Xataan laa amdan, kama ida rama saydan bi sahmin fa taadda ila insanin lam yaclam bihi arraami fa qatalahu, aw alqa xajaran xalfa jidaarihi wa taxtahu axadun lam yakun caaliman bih fa maata min ramyati alxajari mathalan, fa innahu yalsamuhu sharcan maa caaqilatihi, wa hum alladina yacqiluuna yaxmiluuna anhu ma tuwujjiha alayhi min addiyaati wal aaqila min addiyaati. Nañ taxaw foofu, nañ taxaw foofu. Ñaari way yee bi mu koy saraa dafa wax ne ñaari way yooyu li ci bindkat bi jublu, nee na ku reyus gor, nay góor wala nay jigéen, na di jullit wala nay ku séq ak jullit yi ak kóllëre, nay mag wala nay gone, na nekk daal as gor, juum na nga xam ne teyu ko, daa juum. Nga ne ko waaw, ci naka rey te juum moom mooy lan? Mu ne la lu mel ni waa ji da doon tiire aw rab ak fet wala ab bal ca rab wee la ko jëme, waaye mu jéggi rab wa dem dal nit. Ki sànni moom xamutoon ne fee nit a fa ne, waaye balu fett bi mu sànni wala balu fetal bi jéggi na rab wa, waaye jàll na ci nit ka ba rey nit ka. Muy benn ci ki rey te juum. Kooku li ko rey ca kee la jóge, waaye kee jubluwu ko, moom rab wii la doon diir. Bal ba moo jóge ca rab wa wala mu teggi dal nit ki, nit ki dee, waaye ki ko rey jubluwu ko, kooku daa juum. Mu ne la wala nit nekk ci biir këram wala nekk foo xam ne am na lu dox digganteem ak barab ba jàkkaarloog na di miir, mu jël ab móol wala lu diis sànni ko ca geneen wet ga, na nekk sax sayu mat wala yu mel noonu, wala peel, sànni na ko ca geneen wet ga ca miir ba, ndekete am na ko fa nekkoon ku toog, mu dal ko mu dee. Nga xam ne lii kiy sànni ci gannaaw miir bi moo dal kee ba mu dee, kon kee moo rey kii, waaye teyu ko, waaye teyu ko, moo ko rey waaye teyu ko. Mu ne la benn ci misaale mi ngi noonu: kee doon tiir rab wee, bal ba jàll na, wala balu fetal wala balu fett jàll na rey nit, wala kii sëpp ab miir sànni dara ca gannaaw, ndekete am na ko fa nekkoon, loola dal ko, nay lu diis far mu rey ko. Nee na kooku nga xam ne moo def loolu yi moo rey kenn ci ñooñu yi. Mu ne dafa am lu ñu koy laaj loo xam ne moom moo ki mbokkam ñoo koy joxe, dañ leen di daan, dañ leen di daan. Kon day daal di mën a leer ne ki rey te juum, ki rey te juum dañ koy rey. Astafurlah, ki rey te tey ko, maa ngi jéggulu, ki rey te tey ko, li weesu woon laay fàttali, ki rey te tey ko dañ koy rey, waaye ki rey te juum dañ koy daan. Dañuy am luñ ko laaj loo xam ne moo ki mbokkam ñoo koy dajale. Loolu ñu ko laaj nag, lim bi nga xam ne moo ci nekk ci téere yi, lim la boo xam ne lim bu yàgg la. Boroom xam-xam yi toujours dañ ciy waxtaanaat di ko yokk, ba tax na lim yooyu ci suñ téere yi daanaka jërul di tudd, jërul di tudd, ndax 10,002 ba ñuy bind téere yi ñuy jàng yu ci bari, 10,002 lañ doon wax. 10,002 yaakaar naa ne jàpp ma ne ba léegi mën na faa yem. Boroom xam-xam yi, mboolem ñi nga xam ne àtte yitteel na leen, dañuy dajawaat di waxtaanaat, di xayma 60 000 yi, 50 at wala 60 at ci gannaaw, lan la war a tollool fii. Kon diye jooji faaw rek day jar di toogaat di waxtaanaat. Comme asaka am na ay ndaje ci àdduna si, Ligue mondiale islamique wala ñi lislaam yi teel, toujours dañuy dajale ay boroomi xam-xam yoo xam ne wet yooyu dañ caa def ay gëstu yu xóot, ñuy waxtaan bay indiwaat atte yooyu ci lu dëppook jamono ji. Ndax bu fekkee dañoo tudd xaalis, xaalis toogul rek benn barab. Te bu dee asaka, xaalis la ñuy wax, Bu dee diye it xaalis la ñuy wax. Waaye li am solo daal te mat a jàpp mooy ku rey te tey ko dañ lay rey, waaye ku rey te juum dañ lay daan, dañ lay daan, dafay am luñ la laaj. Loola ñu lay laaj, bu fekkee bakkan la, yaa koy joxe yow, yaa koy joxe yaag say mbokk, yaa koy joxe yaag say mbokk. Ragal naa ne boo fa jógee dinañ bëgg yow nga kafaara, yow mi def loolu. Bu fekkee joxe nga diye bi, yaag say mbokk dajale ngeen joxe diye ngir kii nga rey te tey ko, ba noppi nga kafaara yow, woor ñaari weer yu tegaloo, jàpp nañ ne ci sariya islaamiya bépp bàkkaar boo xam ne tegoo woon nga ko ci dana la wàcc. Loolu jàpp nañ ko, ndax jëf ji teyoo ko, te it naqari na la, te la ca sariya santaane yépp def nga ko. Kon jàpp nañ ne yow sa jaan wàcc na, yaa ku ko defutoon yéen a yem. Xañ na mbir ya mën naa des ci sa xol di diis, waaye jàppal na dara waratu la ca. Kon yow mi nga xam ne sax yaa yor sab wota, dawal ba fiir nit, nga xam ne woto bi yow yaa nekkoon ci kanam, yaa yoroon direction bi, mu fiir nit, nit ka dee, jàppal nit ki yaa ko rey waaye teyoo ko. Te ci sariya diina ji nekk, li mu wax mooy képp ku rey te teyoo ko, na nga wut diye ñu jox ko mbokki ka nga rey, ña ko war a donn séddoo ko, waaye na nga kafaara it ngir bàkkaar bi wàcc la. Loolu kon yaakaar naa ne fi mu ne mel na ni loolu doy naa yem. Waaye ñu wëy rek ci li des ci sara bi. Boo demee ci sara ba nee na ñi nga xam ne, xam nga dafa wax ne bu fekkee kii daa rey te teyu ko, bakkan dafa rote ci say yoxo te teyoo ko, dafay am luñ lay laaj nga jox ko mbokki ka dee, ña ko war a doon séddoo ko. Loola yaag say mbokk yéen a koy dajale. Loola la ñuy wax diya. Yaag say mbokk, mbokk yan? Mu ne la ñi nga xam ne yéen a bokk benn nii, benn genn geño, ñi nga xam ne yéen a bokk genn geño, maanaam ay baay, maanaam ci sariya loolu mooy genn geño rek, nga xam ne yéen a bokk daal ak geño. Geño mooy wàllu baay. Dem na sax ba téere yi dañuy dem bay joxe ab lim, 700 nit yoo xam ne yéen a bokk wenn sant, do bokk genn geño. Ñoom la ñuy dajale ne nangam jii kat lañ war a génne joxeel ko diw mii ndax dafa rey nit te teyu ko. Loolee nag mën nañoo seet ku ci nekk ca ñooñee toog di ko dajale, ku gën a jege ki ñuy dajaleel mën na caa ëpple, mën na caa ëpple. Bu fekkente ne bu ñuy mira, bu fekkoon kooku ñuy dajaleel pour fayal ko dafa dee, ku gën a am cër ca miraas ma yaay gën a ëpp loo joxe. Waaye léegi-léegi it ñu ne rek nangam daal la ñuy dajale, lu ci waaye am na ko joxe. Bu ko defee ñu daal di dajale ba mat ñu joxe ko. Loolu nga xam ne kon sariya islamiya jox na cër mbokk cër bu rëy. Bëggul nit ki mukk di dem moom dong, bëggul benn néeg bi ñu cay beddi kenn di ko seetaan. Sariya islamiya lim nu wax, lim nu sant, buñ ko defoon, kenn doo dem benn néeg fekk fa ñaari extrême. Ni ma ko faral di waxe ci lislaam, ci Sénégal, famille boo dem da nga fa fekk ñaari extrême yi, maanaam ñaari cat yi, ku dul jeexal dara ak ku amul dara, koo xam ne li ñuy soxla ci àdduna yépp doyal na ko. Famille boo dem fekk fa koo xam ne daanaka doyal na sëkk, waaye da nga fekk ca wet ga koo xam ne amul dara, bañ di ko xàmmee menn mbubb, borom menn mbubb mi. Loolu nag li tax mu mën a am ci benn famille mooy seetaanante. Seetaanante nag bokkut ci li sharia santaane. Lislaam daa bëgg famille bu nekk, néeg bu nekk di bokk lañ am. Loolu moo tax mu dem ba ne kenn ci ñoom bu defee lu toll nii, lu toll ni rey nit, lañ koy teg mu war koo joxe, na ko néeg ba mu bokkal, na ko maanaam ay mbokkam bam am, bam gaaw a am lool dem joxe ko. Muy liy dox digganteem ak yoon.
Waaye la des digganteem ak bàkkaar ba wàcc ko nag mooy na kafaara. Kon loolu jullit bu nekk war na koo xam. Jullit bu nekk war naa xam loolu. Yow mi nga xam ne dangaa maanaam saw liggéeyin, nekkal sëfoor wala nekkal leneen, dem nga ba bakkanu nit rot ci loo xam ne sa loxo taq na ca, nga xam ne yow sa loxo taq na ci te yow ko jàppal ne buñ demee tribunal ak lu fa mën a xew, fexeel ba wàccoog sa diggante ak sa diine. Na ngay wàccoog sa diine nag mooy da ngay fexe ba kookee bakkanam rot, yaag sa, maanaam yaag say mbokk, da ngeen fexe ba wut lu ngeen teg ci seen loxo. Da ngeen fexe ba wut lu ngeen teg ci seen loxo muy diya, lu ngeen serale seen xol, lu ngeen fomp seeni ronqooñ, comme ni ñu koy waxee. Waaye yow mi def loolu, na nga am matuk, na nga am matuk def luy tax bàkkaar bi wàcc la. Te liy wàcce bàkkaar bi mooy li sharia santaane. La waa tribunal di dogal jotewul dara ak wàcc sa bàkkaar. Loolu waa tribunal la ko dogal te fañ ko teg ñoo ko xam. Waaye li sharia santaane, ñàkk a nekk fu ñuy attee diine lislaam terewul jullit bi war a am pas-pasu boppam ci di wàcce ay jaanam, di wàccee jaanam, di wàcce bàkkaaram. Fexe ba boo xamee kooka bakkanam rot, na nga fexe ba dajale ab lim dem jox ko waa këram, ay mbokkam. Waaye na nga fexe ba kafaara, def lu lay faral bàkkaar bi. Kon li des jotaay bi bëriwul, yaakaar naa ne 10 minute moo ci des, 11 heures tegal na 20 minute. Sëñ Ablaye Samb ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem ci microphone bi. Ku bëgg a dugg mën ngaa jaare ci numéro bi 88 628 13 37. Ma yeggale sëñ Ablaye, 88 628 13 37. Wax naa ne ñiy dajale loolu 700 mat nañu ko. Yaakaar naa ne ñooñu dajale ay millions waru leen a të. Noonu lañ koy defee. Bu fekkee it dis na ci ñoom, mën nañ ko def par ay xaaj, mën nañ ko def par ay xaaj. Mën naa doon sax feek déwén wala sax feek 2 at. Fu mu toll rek, bu fekkee ñuy fay ko weer lañ, weer wu nekk kenn génne nangam, ñu def wala ñu dajale ba mat, ñu dem jox ñooña. Waaye daal loolu daal mooy liy wàcce bàkkaarub rey gi. Ma ngay wéy borom sa, sëñ Ablaye, allo. Waaw, kooku daa mel ni ku rëcc. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Borom saraa bi nee na: wal maana anna man qatala insanan xataan wa kaana xurran wajaba alayhi maa aaqilatihi diyatuhu wa tudfau li warathati almujna alayhi mujazzaatan fi azminatin maxsuusa, wala yushtaratu fi wujubi diya kawnu aljaani mukallafan, bal tajibu walaw kaana majnuunan aw sabiyan aw sakraanan bi xalaalin. Loolu lu am solo la. Nee na pour tënk loolu jàlloon léegi, nee na ku rey nit te juum, ku juum ba rey nit, ku def lu nit dee te jubluwoo ko, te ka dee des gor, nee na war na ki rey, ki kooku dee ci ay yoxoom, war na ko moo ki mbokkam ñu dajale diya jox ko mbokki ka dee, jox ko mbokki ka dee. Loolu nag dañ koy def par ay xaaj. Laajul nag ñu naan ndax ki dee mag laag, gone laag, ku wér laag, ab ku yaram ba naqari woon laag, yooyu yépp bakkan bakkan la rek. Bakkan daal, sharia daal fa muy wuutale bakkan yi mooy bakkan bii bu jullit la, bee du bu jullit, bii gor la, bii du gor. Foofu daal lay wuutale, waaye mag la, gone la, góor la, jigéen la, loolu mu amu ca wuute, loolu amu ca ak wuute. Kon sharia dafa mel ni qualité moo ko gën a ñor ci quantité.
Maanaam mbirum pas-pas, mbirum gëm-gëm moom la gën a yitteel ci ay jëmm ak i tur ak yeneen. Loolu feeñ na ci ay taxawaay yu bari. Feeñ na ci ay taxawaay yu bari. Kon sëñ Ablaye, bu ma bëggee tënk li ma doon wax ci ñaari jataay yii yëpp, muy bi jàll ak bu tey bi, mooy nit daal bu fekkee dafa rey nit, benn mu tey ko walla mu juum. Bu fekkee da koo tey, dañ koy rey. Buñ demee ba mu leer ne moo ko rey, dañ koy rey moom. Nam ñuy leere mooy moom mu ne maa ko def, walla kam rey wax ne diwoo ma rey, gannaaw bi am ñaar ñoo xam teg nañ ci seen bët te ñooñu di ñu ràññi ci ak njub, walla moom waxut, ki rey waxut, waaye gis nañ ay màndarga yu baree baree bari, màndarga yu bari gis nañ ko, te it famem nangu nañoo giñ luy tax màndarga yi ñu gëm ko. Kon loolu mooy ki nga xam ne daa rey te tey ko. Waaye ki rey te juum nag, ki rey te juum, juum mooy loo xam ne teyu ko. Borom téere bi joxe na misaal ci ki doon jam aw rab, lu mel ni lum doon maanaam rëbb bi doon fi tiire fetal ak cokkeer wala aw naat, benn naat far bal ba wëlbati ko jam am di jamaale nit mu dee, kooku daa juum. Ki doon jël dara ci kërit wala ab miir, loola di ngànnaay lu diis wala muy lu am ay ñawka, far fekk am ku fa toogoon mu jam ko mu dee, kooku ba tey daa juum. Sariya nee na ki rey na ay mbokkam, na ko mbokkam ay jàppale, dajale ab lim boo xam ne kilifa yi nañ ci waxtaan, ñi am xam-xam ci sariya nañ ci wax ak imaam ba, bañ wutal leen ab lim boo xam ne dana mën a jot kooka, ñu dajale ko moo ki mbokkam jox ko kooku ñu rey ci njuumte. Waaye moom mi rey it na fexe ba kafaara, na woor ñaari weer yu tegaloo te bañ tam bañ a dagg. Bu daggee buy tàmbaliwaat day tàmbaliwaat. Kon ndax kafaara noonu lañ ko santaane. Kon bunt boobu mënees na ko tëj foofu. Waaye li ñuy tëjee rek mooy di yeesal sunu siyaar ci ñépp, waaye di fàttali rek weer wi muy rajab, def ci lu baax dana ëpp ab yool ci weneen weer wu dul weer yu ñu warmaale. Weer yi ñu warmaal ñeent la. Menn mag tënk na ko: zu xidatin, zu xijjatin, muharramu wa rajabun tudaa shuhurul hurumi. Zu xida, sul hijja, muharram ak rajab. Diggu tabaski, aw tabaski, aw tamxarit ak ndeyu koor, muy ñeenti weer yooyu. Ku ci def lu baax, na di naafile, na di koor, na di saraxe, da nga ci am yool boo xam ne dana gën a sakkan, dana gën a diis boo ko defoon ci weneen weer. Te loolu alxuraan moo ko nettali. Yàlla nee na li mu weer yi fi man 12 la, waaye am na ci ñeent yu ñu warmaal. Inna iddatu shuhuri inda llahi 12 shahran minha arbaatun hurumun. Loolu ci tënk mooy wane ne weer yi weer yu ràññiku la. Kon wa fi dalika falyatanaafasil mutanafisun wa saabixuuna saabixuun ulaika almuqarrabun. Kon foofu la ñuy tënke sunu jataay. Sëñ Ablaye Samb mi nekkoon ci xarala gi ak Sëriñ Mbàkke Dem mii nekkoon ci waxukaay gi, ñoo ngi leen tàggu foofu ba beneen yoon. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al ilmi wal adabi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا